لي جواد.
ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America, si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho, ñoo leen di may émission bu mag bii di Seen Diine.
Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk yu tedd yi ñuy déglu ci gox yu faccantikoo, ñu ngi leen di seet di sàkku seen ñaan te di ñaan suñu borom mu boole ñu defaral suñu zaahir ak suñu baatin ci barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu mel ni dañuy àndaat jaale njabootu Sayida Mariam gépp, ndax bés bii di le 25 octobre ci la faatu woon, le 25 octobre 2001. It is one of the most difficult days in my life. Doon yaay joo xam ne tabarakallahu, bu dee bëgg boromam kenn dabu ko ca, bu dee bëgg mbokk kenn dabu ko ca, bu dee tabarakallahu yaatu kenn dabu ko ca. Waaw, ñuy ñaan mbokk yi nga xam ne ñu ngi déglu yépp ñu sarax ko ñaan Yàlla yéegee ko ci barzaxu sayiduna rasulillahi soppem ba alayhi salaatu wassalaam, ci barzaxu sayiduna Cheikh Ahmed Tijani sëriñam ba radiyallahu anhu, ci barzaxu Mawlana Alxaaji Aliyun Saaxo tabaarakallahu dooru dundam ba di sëriñam radiyallahu tabaraka wa taala anhu. Di gërëm i tamit suñu rakk yeeg suñu mag yeeg jarbaat yeeg mbokk yi nga xam ne daje woon nañu tey ca kër ga defal ko kaamil, defal ko ñaan, yal na Yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel na balaa ñoo tàmbali suñu thème bi wala suñu sujet tey bi, am na ay laaj yu fi rot, xanaa ñu jël ci benn. Laaj yu bari la, waaye bu ñu naree tontu yëpp dafa jël waxtu wi. Ismail, Ismail, can you please lower your voice? I'm recording. Thank you. Ngeen baal ñu. Dafa am kuy laajte ni kii dafa fase soxnaam, waxtaan ak benn mbokkam wala xaritam, kooka takk soxna si. Muy laajte ndax loolu dana wéral, dana mën a tax ndaw si sëyaat ak jëkkër ju njëkk ca. Defe naa moom ngeen di wax baara zawji, te baada zawji la wala fi yàq. Mu dégg ne dafa am ku ko ne dagan na wala mën na nekk. Sëy boobu dafa xaraam bi ittifaaqil ulamaa yi, dafa xaraam. Jàngoon nañu ñaari xeetu xaraam, mooy lu xaraam ci jëmmam, Lu mel ni sàngara, wala lu xaraam ngir leneen, lu mel ni lii. Sëy dafa dagan, waaye bu amee beneen objectif bu dul bi lislaam tëral mu xaraam. Te loolu mooy lii. Sëy ngir daganalal keneen, loolu daf lay yóbbu ci sëyu mutaa, te sëyu mutaa dafa xaraam. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci xadiis bu wér. Xadiis jàng ci Ahmadu, mi ngi ci Tirmidiyu, mi ngi ci Nasaiyu fi sunanil kubra. Mu ne laana allahu almuxallila walmuxallala lahu. Yàlla rëbb na kiy takk soxna ngir daganalal ko jëkkëram ju njëkk ja, rëbb na it jëkkër ju njëkk jañ koy daganalal. Gis nga, su fekkoon ne waa ji daf ko def sax te déggoowul ci ak jëkkër ju njëkk ja, waaye loolu la yéene. Biñ ko laajee Abdullah Ibnu Umar, daf ne déedéet, sëy moom du wér mukk illa an raxbatin, lu dul illa nikaaxa raxbatin, lu dul nga takk ndaw si ngir ne yow yaa ko xeme ma takk. Mu ne ko kunna nauddu haada sifaaxan ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis ji mi ngi ci Bayhaqi yu Naafi dana ko nettali ni Seydina Abdullahi Ibnu Umar wax na ne inna kunna naudduhu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sifaaxan. Lii de ci jamono yonent ñun njaalaw lañ ko tuddee woon. Mu ne wala yazaalaani zaaniyayni walaw makatha 20 sana. Mu ne ci njaalaw lañ ne de, buñ saxee 20 at sax ci njaalaw lañ ne, ndax sëy ba wérut. Ku mel ni Abu Xanifata ak taalibeem Zuhar nag, ñoom nee nañ sëy ba dafay wér, ndax li ñu laaj ci takk yépp ñëw na, mooy waliyoo, te ñoom sax sartaaluñ waliyo. Abu Xanifa te sartaaluñ waliyo ca nag ay seede yépp a ngi fi. Waaye li wér mooy li nga xam ne moom la texte yi wax. Li wér li mooy li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi gën a bari wax te saxaaba yu bari wax ko. Ku mel ni Seydina Umar, Seydina Uthman, Seydina Abdullah ibnu Umar, Seydina Ali ibn Abi Talib, Seydina Abdullah ibnu Mas'ud, Seydina Abdullah ibn Abbas, Seydina Abdullah ibnu Abbas, ñoom ñépp loolu lañ wax. Seeni taalibe it ku mel ni imaam al-Hasan al-Basriyu, imaam an-Naxaiyu, imaam Qataadatu, imaam Laythu, imaam Thawriyu, imaam Abdullah ibn al-Mubarak, loolu la ñu wax. Fokk am koo xam ne moo koy takk te xemmem mooy tax mu takk ko, te bu ko takkee it du mën a dagan kële su ko waaji fasee te sequt ak moom dara. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ndaw sa ne ko xatta taduqi asilatahu, feek ñamuloo lemu waaji, waaji it ñam sa lem gi, doo mën a dellu haat ca kële bu ngeen tasee sax. Kon nag wallahu tabaraka wa taala aalamu. Am na beneen laaj sax bu gàtt, waaye waxtu waa ngi dem, waaye naqadiwu la tontu. Mooy kii dafay laajte ndax koo xam ne mi ngi jeñente ak sobe, maanaam am na lu mu yëg ne mi ngi bëgg a génn ci moom, ndem saw la ndem leneen la, waaye téye na ko nag ci biir julleem ba génnut, ndax julleem baax na? Boroom xam-xam yi am nañ ci wuute, waaye li wér mooy julli ga baax na. Lu tax ñu jàpp ne julli ga baaxut mooy li yonent bi wax ne laa solaata bi xadrati taami, déet ak julli fekk ñama ngi Teew. Bu ñu tegee ñam, mu ne buñ julli nañ lekk ba pare. Mu ne wala wa huwa yudaaficuhu l axbathaani, bu mu ko defit fekk ñaari way sobe yaa ngi jéññenteeg moom. Xam nga li muy firi mooy bëgg sib na nga def ko, nde boo julli woon soog a lekkit julli ga dafay wér. Waaye lu tax ñu sib ko mooy pësi pësi buy julli xel ma nekk ca lekk ga, te lekk nag sa xel ne ci julli moo gën di julli sa xel nekk ci lekk, lu dul nag waxtu yu war a romb. Kon liñ ciy xamee mooy dañoo tere nit ki mu jeññente ak sobe, waaye du yàq julli ga, nde lekk soog a julli moo gën, waaye ñàkk a lekk julli bu dee sax sa xelan ci julli ga du tax julli ga yàqu. Du yàqu julli ga bu fekkee dara génnut. Bu dara génnee nag xam ngeen ne njàpp la dafay toj, te bu njàpp tojee julli yàqu. Xam naa très rapidement la ñuy dugg ci mawduu tey bi, te mooy aqsaamu mawduaati al fiqhi al islami. Fiqhu mi ñuy jàngandoo ak yéen lanay ay topic yi muy jàngale, sujet yi nga xam ne ñoom la fiqhu di jàngale. Bu ñu xoolee mawduatul fiqh danañ gis ne ñaari sujet principal la fiqh am, muy qismul ibadat ak qismul muamalat, jaamu Yàlla ak jëflante, jaamu Yàlla ak jëflante. Ñaar yi dong la fiqhu di jàngale, te duñ dong nag. Bu ñu xoolee téere fuqahaa yi bil istiqraa yi, danañ gis ne mabaxith qismul ibadat ak mabaxith qismul muamalat la ñu séddale fiq. Bu ñu xoolee mabaxith qismul ibadat, muy jaamu Yàlla yi, dinañ gis ne la gën a am solo ca lañ ca dëxëñ mooy lu ñuy tuddee ab tahaara. Daanaka téere fiq yépp ci lay tàmbalee, muy laab. Bu ko defee ñu cay gëstu ndox yi, ndox yi ñu mën a jàppee yi ñu mënta jàppee, ndox yi mën a setal sobeek yi ko mënta setal, ak sobeek yi nan la lanay sobe ak lan moo dut sobe, ak sobe bu nee ci yére mbaa mu ne ci yaram mbaa mu ne ci barab bi ñuy jullee nuñ koy setalee, ak njàpp ak sangu farata ak tiim ak mbërëg ak nifaas. Loolu yépp mi ngi dugg ci tahaara. Ñaareel ba mooy as-salaatu ak ya ca aju, julli, koor ak ya ca aju, mbiru néew yile ak ya ca aju, bu fi néew jógee balaa mu fay jógee lan la ñu war a def, bu fi jógee lu jëm ci sang geeg sàng geeg jullee geeg suul gi, jàkka yi ak la ca aju ak i ngëneelam. Maanaam daal mën ngaa wax numéro 1 mooy laab, numéro 2 mooy julli, numéro 3 mooy zakat, numéro 4 mooy koor, numéro 5 mooy li'tikaaf, mooy sax ci jàkka ji ak charta ya mu àndat, numéro 5 waaw. Numéro 6 mooy aljanais, li aju ci néew. Numéro 7, numéro 8 ngëneel ye ñu am ak seeni atte. Numéro 9 al aymaanu wa nuzuur, te mooy ngëñ yi ak nisir yi. Numéro 10 al jihaadu fi sabilillahi ak i atteem. Numéro 11 al atimatu wal ashribatu, lekk yeeg naan yi, yi ci sharia daganal ak yim ci daganul ak nim ko diglee ak ya ca aju. Numéro 12 as soydu wa dhabaixu, rëbbu ak ay atteem, rendi ak i atteem. Yooyu daal mooy sujet principal yi nga xam ne téere fiqhu yi danañ ko jottali ko ci wàllu ibadat, ci wàllu jaamu Yàlla yi. Bu ko defee qismul muamalaat, côté jëflante bi, Sujet yi ci ëpp importance ci téere fiqhu yi di nga fekk numéro 1 muy azawju, azziwaaju wa talaaq, sëy ak passé. Numéro 2 al uqubatu, moo xam xuduud la, moo xam qisaas la, moo xam taaziz la, mooy li ñoo tuddee, naka la tuddati, les pénalités wala les peines, dégg nga, ci maanaam lépp loo xam dafa aju ci wàllu mbugal koo xam ne dafa def lu mu warta def. Numéro 3 al buyu, mooy wàllu njaay ak jënd, les ventes. Numéro 4 mooy al qard, mooy li ñoo tuddee prêt, lebak ya ca aju. Numéro 5 ar rahn, mooy li ñoo tuddee tayle, jënd dara mënoo ko fay, nga tayle fa dara ba nga koy fay nga daal di ko jël. Numéro 6 ak 7 mooy al musaqaatu wal muzaaraatu, nandalante ak bayante, moom ngeen di tuddee contrat, naka la tuddati, d'irrigation, mu jëm ci wàllu agriculture, dégg nga. Wala waaw, numéro 8 al ijaaratu, te moo jëm ci wàllu baay ak luwaas ak affaire salaire yi le. Wala al xawaalatu, mu jëm ci contrat d'exploitation agricole. Wala ashufaatu, muy li ngeen tuddee préemption, ak li ñoo tuddee alwakalatu numéro 11, nga mooy mbubu mi la sharia solal nga summi ko jox ko keneen mu wuutu la ca. Lu mel ni waliyu baay moo war a maye doom, waaye mën naa jël cër ba jox ko keneen muy wakiilam, ak ci mbir yu bari yu dul yooyu ci wàllu jëflante yi. Numéro 12 li ñu tuddee al aariyatu, ngeen koy tuddee peut-être emprunt, muy ak ab wala waaw nit abal la dara. Numéro 13 al wadiatu, mooy ndénkaane. Numéro 14 mooy al ghasbu, mooy fëkk, nit bu fëkkee yëfu jàmbur luy atte ba. Ak numéro 15 al laqiitu, muy wàllu por, boo foree dara lanay atte ya. Numéro 16 al kafalatu, moom ngeen tuddee garantie, moo xam ci côté jëflante nit ak nit la, wala jëflante entre groupe, wala jëflante nit ak société, wala yu mel noonu. Numéro 17 al jaalatu. Jaalatu moom la ñuy tuddee iltizaamu iwadin maalumin ala amalin, mën nañ koo tuddee récompense, waaw, jaala. Numéro 18 asharikaatu, waaw, nit yu booloo wala groupe yu booloo di liggéey, dégg nga de. Numéro 19 alqadaau, muy li jëm ci wàllu justice, wàllu atte. Wala al awqaaf numéro 20, muy waqf, mooy nit ki mën na jël dara muy kër mu daal di ko jënd ne lii def naa ko waqf pour képp koo xam ne jullit la ñëw ci dëkk bi dëkk fi ba muy am fu mu mën a dëkk. Lanay atte yi nga xam ne ñoo nekk ci loolu. Loolu wàllu muamalaat, qismul muamalaat ci fiqhu moo koy jottali ko. Numéro 21 muy alhibatu, mooy may wala don. Numéro 22 mooy alxajru wala xijru, al mooy naka ngeen koy tuddeeti, kiir wala waaw xiir, dégg nga, c'est-à-dire interdit wala non autorisé, c'est-à-dire que nit ki mën naa moom alalam ba pare ñu tere ko koo jëfandikoo ngir ay yëf, benn âge am mooy tax du ko mën a, duñ ko bàyyee alal ji, mën naa mu yàqu ko, wala xelam, wala sax dafa yoreel nit ñi bor tax ñu jël alal ji hypothéqué ko, du ko mën a jëfandikoo tànk fayul bor yi ak yu jëm ci loolu. Loolu la ñuy tuddee xiir ci fiqhu. Numéro 23 ak 24 muy alwasiyatu, mooy li ngeen tuddee testament, kii gaañu Alfaraidu 24 bi mooy wàllu ndono ku fi jógee, les successions. Yii ci gàttal mooy sujet yi nga xam ne ñoo ëpp ci li fiqhu di jëfandikoo. Mu mel ni ñu ngi bëgg am 20 minutes, am nañu ko. Bu ko defee dañuy teg suñu baaraam foofu ba ëllëg ñu waxtaanee tàqale yi nga xam ne ñoo nekk diggante al ibadat ak al muamalat. Bu ñu waxee ne lii ci jaamu Yàlla rek la aju, nan lañ koy xamee? Lii ci muamalaat rek la aju, ci jëflante rek la aju, nan lañ koy xamee? Ba defee ñu nekk on the same page. Ñu ngi ñaan suñu borom lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci darsu yile moom rek mu tax daal, te mu nangul ñu ko ca nam toll, te boole ñu ñun ak yéen yépp ci ñi nga xam ne danañ taxaw kana keroog ca kanamam, bokk ci ñi nga xam ne du ñu yëg tàngaayu bés penc. Boole ñu it ci ñi nga xam ne ñoo yonantu sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ak njabootam yu baax ya, saxaabaam ya ak njabootam yu baax ya ñooy dëkk fi a'la illiyiina fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin arrahman. Again, maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal suñu yaay joojule Sayda Mariam ci seen ñaan yu baax yi le, rawatina guddi ajjuma gile. Hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ملاذ الناس في دين.